Ma bëgg ngeen xam ne yéen xale yi ànd, yéen a bokku ndey, yéen a bokku baay. Xuloo mënta ñàkk lépp de. Loo gis, ñaar ñu bëggante rek ñoo jote, ñaar ñu bëggante rek ñoo jote, mais nan leen ci wax lu rafet te jëf ci lu rafet. Mame Ndiaye Savon, réew mi kenn mënu la cee, kenn mënu la fee déstabiliser.
Dëgg la.
Kenn mënu la déstabiliser ci réew mi.
C'est vrai.
Déedéet, ndax réew mii nga juddoo, fii nga màggee te amoo fi sens interdit, te fii nga defee dara, fii nga juddoo, fii nga defee say preuve yu baax nag. Jëpp la jéeri. Ku amu naqar yaa ca gaaw, ku am métit yaa ca gaaw, ku sa bët xonq yaa ci gaaw. Mame Ndiaye Savon, sama doom ji, yow doo dox ci lëndëm. Miss dafa leeral sa kër baay.
Dëgg la.
Ajaratu Miss dafa leeral sa kër baay. Yow doo ma sa dox ci lëndëm. Fii nag dëmm bi, caga bi, jiwit bi mooy xaste bi. Dëmm bi, caga bi ak fabriqué moo am ci réew mi. Dama bëgg nga xam ne dangaa nekk ci yoon. Gis nga Wally Seck mii tey fii mu toll, tubaari kàlla masàllaa, Mariasine fii mu toll mën a muñu ko fi exil.
Dëgg la.
Wally Seck am na doom, ëmb na, lañ ko waxalut.
Dëgg la.
Mais Wally Seck, wax ju ñaaw ju ne jël nañ ko teg ko ci kawam.
C'est vrai.
Tontuwul, waxul, onkut waxut. Wally Seck kenn mësul gis lu mu vidéo bu mu def di weddi tuuma wala muy wax loo xamante ne ni day méngóog day ragal. Eh, Mame Ndiaye Savon, yow doo ragal.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon, jàmm rek ngay am, jëpp la jéeri.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon, su may wax ci yow damay ànd ak aal, ndax lii may wax dafa nekk dëgg ci man. Man foowuma. Tey buñ ko defoon fantam boobu, nii laay jug def wax ko, nii laay jën wax. Ñu def ko maman Vulgaire, nii laay jën wax. Ñu def ko keneen, Mami Cobra, keneen ak keneen, ma jën nii laay jën wax. Waaye yow dag maa def nu ma kenn deful.
Dëgg la.
Dag maa fe teg fu ma kenn tegul.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad, Mame Ndiaye Savon, segam ci ay aj nit ngay jëm nga ngay def.
Dëgg la.
Respecté nit, nawloo nit, téye nit. Yow gis nga kenn mënu laa tuutal ci réew mi. Tuuti woo, ndax ki la jur moo tuuti wut. Ajaratu Miss du jéeg bu tuuti, du jéeg bu manqué. Eh Miss matadi woo, yow ki la tuddee dafa mat.
Kii di demandé di arrêté.
Miss manqué woo, yow Miss kin la tuddee dafa mat.
Dëgg la.
Miss jéeg bu baax nga, ndax danga am waajur bu baax, nga jur say doom, pataloo leen, làgg woo leen, nga uuf say doom nag fi nga leen war a uufee.
Dëgg la.
Ku xool say doom xam ne ku ci nekk sorantewut ak ñoom magee.
Dëgg la.
Ku xool say doom xam ne ku ci nekk sorew ak sa moom sa moroom mageel, magewuñu, magantewuñu ay 2 at. Miss tiitoo rafoo, Miss yaa ngi toog uuf sa njaboot. Miss jeeg bu baax nga, kenn mënu laa bonal.
Dëgg la.
Man Maam Waalo maa ko wax, barke Alaaji Fallu Mbakke maa ko wax. Te lii ma wax nii daa nekk dëgg ci man. Lii ma wax nii tirise wu ma.
Dëgg la.
Waxuma loo xamante ne nii bu dee lu ma xamul laay wax wala nekkul ci sama xol bii. Barke Seyduna Muhammad, yàlla naay jooy fu ma tollu rek, ndax lii daa ñaaw te daa metti.
Dëgg la.
Li taasukat bi ne doom ju yaay ja baax te xol ba rafet, danga ko yéene jàmm.
Dëgg la.
Eh, dama ne boo ko yéene wut jàmm day dem, yéene ko jàmm. Miss sa yaay, yow say Miss dangaa baax. Miss dangaa baax, kenn mënu laa bonal ci réew mi.
Dëgg la.
Barke Alaaji Fallu Mbakke, Miss man ngaa jur ministre, man ngaa jur wàlliwu, man ngaa jur ilimaanu jàkka, ndax nag dangaa sëy ba fa sëy jotee. Miss dangaa muñ fa muñ jotee. Miss dangaa sëy ba noppi sellal ko. Kon doom ju baax ak doom ju sell ak doom ju la teg place jooju nga jur. Miss, e fii ma toog seen la léegi nga teg sa kaamilu alxuraan bee.
Boo baaxutoon sa doom baaxul doo fa toog. Am na jeeg ju ko bëgg te mënul amuñu ko.
Dëgg la.
Fee nga toog di fa def lu baax, toog ci sa kër gee, toog ci sa néeg bee, sa doom meebaleel la ko ba mu neex, meebaleel la sa kër ba mu neex. E jeeg bu soñoon am lee nga am.
Dëgg la.
Damaa bëgg xale yi ngeen di tarbiyu seeni waajur.
C'est vrai.
Gis ngeen tuut sama tuut tànk bu ndaw bi ni may tarbiwee nii, daa bëgg a mel ni Maam Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Ki bëgg mel ni Maam Ndiaye Savon te melu ni Maam Ndiaye Savon, kooku laa yërëm. Yow réew mii nga dëkk, Pikine nga dëkk, doomi Pikine di doomi baaliye, kenn du wàññi nit ku baax ci réew mii te doo ci nekk première. Déedéet. Yow Maam Ndiaye Savon, yaayu Sëriñ Fallu, ajaratu mis ñu baax, mais moom dong la ñuy woowee sa yaay. Fee nga toog, fii nga toog nii, Pikine ji nga toog fii ak Géejawaay ji nga toog ak fépp di def preuve ni ñu di gis. Ku mën na def, ku mënut na baax.
Dëgg la.
Kenn mënu laa déstabiliser réew mi, doo fi seeka, c'est-à-dire doo fi qu'est-ce qui se passe. Man xam nga ñan laa yërëm? Kuy salu ci sa kaw, kuy salu ci sa kaw laa yërëm. Sa yaay jurut ku bon, sa yaay bonut, sa yaay nitu valeur la, sa yaay nit ku diiñ la, jaboot ju toog ci wetu doomam la. E jaboot jaa ngi jur seeni doom jekk ba bëgg a dee, bàyyi seeni doom sànni leen dem ca àll ba def ke seeni doom du ci mën dara. Dama bëgg Sénégalais ñu xam ne mbalitu yaay amut, mbalitu doom amut.
Dëgg la.
Ku ci nekk na ko xool ci buñ ko defoon sa yaay ak nu wax ja demee ak nu wax ja tàmbalee. Boo tooñee commencement feeba nin la fayee dafa miti, dafa ñaaw. Nin la fayee dafa ñaaw. Yow mérito woo lii, yow lu baax dong nga mérito. Yow kenn mérito woo lii. Maam Ndiaye Savon, yow lu baax nga mérito. Yow gaynde nga, yow faaris nga, yow foo fekk fa dangay fekk fa amul dara nga def fa dara. Luy problème bi? Lan mooy problème bi?
Dara.
Ku yaakaar na nag sunu si su réew nekkul ci tànk ñëpp, yaa ngi jax na nax sa bopp. Ba ci man mii toog di chroniquer, su ma waxee lu jéggiwul rek dan may daal di fekk fi ma toog. Ku yaakaar ne dangaa sori ba yoon talu la, nax nga sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad.
C'est vrai.
Nan leen rafetal soow mi.
Ma ne ko ci may sa muur de.
Nan leen rafetal soow mi, na soow mi rafet. Te li nga yéene sa moroom nga yéene ko, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Mais ñun ñi suñu biir yi ñuul na, waaye biir bi ñuul baaxul, suñu biir yi ñuul na parce que lii rafetul. Yow mérito woon leen lu dul lu baax. Maam Ndiaye Savon, dangaa baax ba xamatoo sax nu nuy baaxee. Yow Maam Ndiaye Savon, dangaa baax ba pare kenn mënu laa bonal. Maam Ndiaye Savon, sa yaay dafa baax ba pare kenn mënu koo bonal. Man Maam Waalo gay na Géejawaay maa ko wax, lu ma ci nit wax bëgg naa, ndax nag danga ma koo jaral de, danga ma koo jaral, danga ma koo jaral, danga ma koo jaral. Maam Ndiaye Savon, jaral nga ma ko, parce que lii dafa neexul, dafa métti. Nday dafa ndax sax ci xol, doom daa sax ci xol, nday sax ci xol. Kon am na yenn yoo xamante ne nii rafetul, rafetul, ñaaw na. Kun ko defoon sa waajur du la neex, kun la ko defoon sax yow mi sa jëm bopp du la neex, asatuma ba ci dara nekkul dëgg. Maam Ndiaye Savon, yow nit ko baax nga, kenn du la bonal. Yow miis dangaa baax, miis xamoo dara, ni nga tollu kese nga tollu. Miis dangaa baax, yaay ju baax nga, doom ju baax nga am.
Dëgg la.
Maam Ndiaye Savon, bul découragé mukk, dëpp la jéeri, ndax ku jiitu ku nekk dangay dégg sa ndang lu dufi. Yow yaay kat kat ci kaw tali, ku la daqa daw nga gën koo riis. Man na xaw ma waxi suuf, waxi kaw laa xam. Looloo tax samay mbir du neex. Xaw ma waxi suuf, waxi kaw laa xam.
Dëgg la.
Li nekk ci sama xol laay wane.
Li nekk ci sama jikko laay woon sénégalais yi. Kon yow réew mi baax rek ngay def ba baa ngay sangoo suuf. Baax rek nga def ba tax Alaaji Fallu mii kenn du jël sëñ Fallu di ko teg ci sa kanam ak sa ginnaaw di am lu la naqari. Alaaji Fallu rek nga yaakaar. Ñu nga am macha Allah say waajur liggéeyal la ban lay woowee Maam Ndiaye Savon mu Sëriñ Fallu. Kon Maam Ndiaye Savon, yow sa yaay ji loo ko gën a jàpp doyul. Fii nga teg sa yaay, xale yu baax yi laa wax de, fa lañ fa séenee teg fa seen yaay. Man dama naa sama doom ji Ami Puy mu ndaw na teg ci yow bët, na teg ci yow bët. Xale bu teg ci yow bët da ngay trouver. Man ragaluma, man tapetuma, man gaynde la. Man xoolal xale yi du ma seen moroom, parce que dëgg laay wax, parce que dëgg rek la Yàlla bëgg. Man gaynde géejawaay gi ma def tuddee sama bopp, man am na fu leer fu ma ko def. Man tapetuma, man dama bëgg sama doom ji Abi na xippi ay bëtam teg ko ci say bët, na la xool, bu la xoolee rek du ma jooy. Dégg na lu ne, wax ju ne lañ koy wax gëy muy muñ, mais dama ne ko mama Abi xeppil say bët xool ko Maam Ndiaye Savon. Bis bu xeppee say bët ay bëtam xool la ko, barke Alaaji Fallu Mbàkke, fii mu fi nga teg sa yaay ji miis miis mu sell mu baax mii, miis mu lingeere mii, miis mii nga xamante ne tubaari kat la. Soo ko xoolee rek xam ne jigéen ju baax la. Soo xoolee miis xam ne rek jigéen ju sell la. Mam Abi Puy mu ndaw su xoolee ci yow, man dootuma jooy, barke Seydina Muhammad. Ndax Maam Ndiaye Savon lépp lu fi metti danga ciy teg loxo. Kon yow boo amee dara loo xamante ne luy méngoog loo metti lay doon, man Mame Wallo gaynde géejo, waaye soo ma gisul yow nga xam ne man santuma Ngom, ndax kuy fàtte démb baaxoo. Man duma fàtte dara loo ma mës a séq ak man. Doo mer ba génn waxal ma ko lu ne lay lu ne nga ma defal ci àddina, courage gu ne jox nga ma ko. Tey jii nit ku valeur bu ma ñemee dugg ci man di waxtaan ak man, man naa ne yaa ko sooke. Ndax bu la sama doom defoon demande wala mu duggoo demande nga jël ma, ma jël la ci sama live bii nga sofantal ma, xam naa ne sénégalais yi dinañ ne kii Mame Ndiaye da koo manqué, waaye dinañ ko faale de. Mais xoola yaa woon xale yu yoon. Dama bëgg ma xam nga xam ne bu la kenn piis, yaay ju baax nga am, yaay ju bëri personnalité nga am, yaay ju diiñ nga am, yaay ju ñime njaboot nga am, yaay ju fonku ndoom nga am, yaay ju respecté boppam nga am. Mame Ndiaye Savon et réew mi, barke Seydina Muhammad, kenn du fi tudd ku baax te du la wax première.
Ah, waaye tey moom, waaye tey sama yaay yaramam tàng na de.
Kenn du fi tudd ku baax te du la wax première. Yaay première, yaa woon xale yépp yoon. E xale yi ñaax, xale yi xolal, xale yi golo di wuñaa. Xale bu toog na Mame Ndiaye Savon moo tax ma def lii. Xale bu toog maa ngi koy gis, xale bu toog danaan Mame Ndiaye Savon tax ma egsi fii. Ah, xale yi kenn golo diw ci, ñu ngi ciy wax dëgg. Barke Seydina Muhammad, Mame Ndiaye Savon gaynde nga te gaynde ngay masa doon. Man sa mag ji gaynde laa, te yow gaynde ngay masa doon. Mame Ndiaye Savon sa yaay dafa baax te baax rek lay masa def ba baa muy faatu. Mame Ndiaye Savon sa yaay, yaay gënu ko.
Dëgg la.
Eh, miis jeeg gënu ko.
C'est vrai.
Miis jeeg gënul miis.
Waay day day.
Barke Seexul Xaddim, jeeg gënul miis. Sa yaay jeeg gënu ko. Sa yaay dafa baax. Sa yaay jeeg bu baax la.
Dëgg la.
Lii képp kuy jigéen boo jënul wax ci lii, ma xam ne hypocrite nga. Képp ku toog war a seq ak xale bii bu dee benn jour teraanga lu toll nii tey, man musuma gis lu mel nii. Man musuma gis lu mel nii. Man dama gis lu ma sut, ma ne njool maa ngi. Dama bëgg pataral gi na dakk, patiral gi na dakk, na ku nekk jënd daan ne Mame Ndiaye Savon ndayam dafa baax. Ku Mën a fëgg sa dënn na sa yaay daa baax, fëggaatal sa dënn na yaay Mame Ndiaye Savon dafa baax.
Dëgg la.
Lii nga def Pikine, am na xale yu fa tollu te defuñu ko fa. Ñu ngi fay wàññi say place, macha Allah, ñu ngi fay wàññi say kër. Kon luy problème bi lan la? Luy problème bi lay laaj, lan moo war a nekk cas bi ba tax yii yépp nii di am? Yow léegi lan lañ bëgg? Teg la ci jaar yóbbu la te Yàlla jëlu la, loolu lañ bëgg. Loolu du fi amee. Yàllaay tax a gàllankoor, Yàllaay rey, Yàllaay tax a gàllankoor, Yàllaay rey. Yàlla ni nga mel, ku mu naqari na woo Yàlla téléphone, ndax xam na ni war a Yàlla kenn am ko. Nii la sunu borom Yàlla def sa ndey ju sell ji liggéeyal la ko, def la lii mu la def. Ku mu naqari na woo Yàlla téléphone. Ku am numéro Yàlla rek mën nga am ci Mame Ndiaye Savon ak barke Allah ji Fallu Mbakke, Sëriñ Fallu rek laa yaakaar. Lii may wax bu dee triche lu nga mel raxasoo naa ko naan. Ku mu naqari na nga jël numéro Yàlla woo ko téléphone na kii ni ko Yàlla def daf maa déranger. Yow ku la koo déranger doo nit, ndax xale bu baax nga, xale bu mën a dimbali nit nga, xale bu mën a soutenir nit nga, xale bu diiñ mooy Mame Ndiaye Savon, xale bu bëgg lu baax mooy Mame Ndiaye Savon. Xale bu bëgg lu baax mooy Mame Ndiaye Savon, xale bu diiñ, bu bëri personnalité, bu bëri classe, xale bu bëgg lu baax, xale bu xorom lëy, xale bu yéene boppam jàmm, yéene ñëpp jàmm mooy yow.
Dëgg la.
Yow Mame Ndiaye Savon dangay jaar foo jaar yoon la. Mame Ndiaye Savon, réew mi doo fi am gàcce, doo fi am defet, ndax doo doomi defet, sa yaay du jur defet, ndax miis moo baax. Lépp foo toll na ko sante sa waajur wi, ndax miis la, miis daa baax. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, miis jeeg bu soñoon nekk miis. Jeeg bu soñoon nekk miis. Bambara mee toog yore kaamilu alxuraan bee teg ca 5000, ñaanal lu la neex, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Dangaa jóge mag amagoo 40 guddi fii ci Dakaaru, loo ñaan tamu nekk ci sa xol Yàlla da koy nangu. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, miis Makk nga jóge, ku jóge Makk lu mu ñaan day nangu. Ñaanal, boo ñaanee day nangu. Ñaanal, ñaanal sa doom te xam ne sa doom li tagu ci kawam metti na de, mais da koo attan, gaynde la. Sa doom du dox ci lëndëm, ndax dangaa liggéey kër baayam lu leer nañi, moo waral lu mu laal Sëñ Fallu mi mu yaakaar teg ci loxo. Mame Ndiaye Savon mu Sëñ Fallu, réew mi day baax ba à vie. Mame Ndiaye Savon mu Alaaji Fallu Mbàkke mais bàyyi soxna Waalo Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom Makaalimal Axlaaq. Mame Ndiaye Savon, ku la nar a bonal mooy bon. Mame Ndiaye Savon, yow baax nga ba pare, sa yaay baax ba pare, ñiy salu laa yërëm. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, yow sa yaay daa baax ba pare, ku salu yow la. Yow nga baax ba noppi, ku salu yow la. E réew mii doo fi ma sa am defet, ndax defetu nit bu fi boo fekkee faj ko, li nan loo fekkee faj ko, xawma loo wutee, xawma loo yëgut, yow loo fekkee faj nga ko. Kon bon dara wata nekk problème bi. Te nag bu lu ñàkk fayda bu mu taxati nga vidéo ah, toogal nga jàpp sa ñàmbu te xam ne nitu valeur nga. Diiñal nga xam ne yow yaay ju baax nga am. Diiñal nga xam ne man kenn duma réew mi duma fi seeka sekaat di duma fi qu'est-ce qui se passe. Réew mi fii nga juddoo, fii ngay dugg ci avion yi di wàcc di dikk, te kenn du la mën a dara. Réew mi kenn mu la fee teg gàcce. Ku ci xamul ne ñun ñëpp ay jigéen lañu, ñun ñëpp jigéen lañu jur, ñun ñëpp dañuy dem fa Yàllaaw. Ay jigéen lañu, mais tamit keroog yomal xiyaamati ci taxawaay bu yàgg ba kenn duñu fa fekk de. Keroog yomal xiyaamati ci tëraay bu yàgg ba, ci taxawaay bu yàgg ba, ci bàmmeel ni mu ñuulee.
Lëndëm jëf rek moo fa fekk boroom. Teew yomal xiyaamati soo bis amu fa, dara amu fa, daray àddina amu fa. Yàlla nee na, yonent bi nee na rek ngay dégg. Te lépp lu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na ak jëf, Yàlla nañu fa jëf ju baax fekk. Tax réew mii danga fay jëf lu baax nag ba pare ja projet uuf say mag, uuf say rek. Kon luy problème bi? Ku baax ci réew mi bëgg la, ku baax ci réew mi bëgg la, ku baax ci réew mi jox la bopp. Mame Ndiaye Savon, yow barke Seydina Muhammad, dangaa neex rek jënd di wax. Mame Ndiaye Savon, yow sa yaay danaa sonn sa kër bàppa. Sa yaay daa nekk jeeg boo xamante ni nekkul jeeg, nekkul jeegu falaa falaa, jeeg bu toog muñ ci kër baay la, jeeg bu muñ nga la moom nga am. Waajur bu muñ, waajur bu baax, waajur bu sell nga am. Ku gërëmul Yàlla wala nga wa gis loo war a wax te waxoo ci, ma xam ne man dañ lay tooñ. Man dama bëgg nit ku mën nawleem, ndax dama bëgg nit ku nekk, dama naan nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde. Baat boobu maa ko moom. Nit ku nekk sa nawle daa war a nekk sa gaynde. Yow danga maa nawloo, te ni nga ma nawloowee noonu nga nawlowee ñëpp. Ca kaw ca kanam ci lu baax, ci yaay ju baax nga am. Man Mame Wallo maa ko wax. Ca kaw ca kanam ci yaay ju baax. Miss, ci kaw ci kanam ci doom ju baax. Ajaratu miss. Miss, Yàlla boo gis loo ragal ci darajay Seyduna Muhammad. Miss, sa kër njaboot ji nga toog, Yàlla buñ fa nettali dara sa ginnaaw ci barke yonent bi, ci darajay Seyduna Muhammad alayhi salaatu la. Mame Ndiaye Savon, Yàlla nga dund ba fi nga teg sa yaay, say doom teg la fa. Boo guddee fan, say doom dinañ la fa teg de. Barke Alaaji Fallu Mbakke, bis bu la sunu borom Yàlla bàyyee ci kanamu jaam Yàlla yi rek, say doom doo leen ëpp jom. Biir lëx yi say doom dañ lay teg fi nga teg sa yaay ak say mbokk, ndax dangaa teg sa yaay ci fu tegu, fu tegu. Fii doom ju baax di teg ndayam nga teg sa yaay. Ah, kon ca kaw ca kanam ci lu baax, Yàlla na bu la kenn kar, Yàlla bu la kenn kar, Yàlla nga mën, Yàlla nga egg niw yoon ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatullah. Yàlla nga egg niw yoon, Yàlla bu la dara dog. Ndax lii xew nii tey, képp ku mu yëngalut, ma xam ne doo nit. Man yii duma ko ambiyansaale, déedéet, duma ambiyansaale yii. Ku may mere na ma mere, ku may bëgg na ma bëgg. Man nii laa mel, duma gis nit sama naroomu jullit yu metti yu su sew yi di ko dal ma koy toogaale, déedéet. Kum ci doon yow it nii laa jën def, rawatina nag yow mi nga xamante ne nii barke Seexul Xaddim, ku am ci yow yërm ci man yërmande, man maa tax, yow yaa tax. Ku am ci man yërmande, Mame Ndiaye Savon, yow yaa tax. Ku gërëmul Yàlla doo yërëm nit, ku bëggul Yàlla doo bëgg nit, ku bëggul sa waajur doo bëgg nit. Dan naan la Mame Wallo, nga ne déedéet, kooku moom sama yaay la, dama ko yërëm. Te foofu nga ko teg, fa nga ko teg ba tey. Pourtant ba ma la meree nga mere ma, bu la neexoon jën tax wax, waaye man boobu ba tey duma wax lenn loo xamante bu ëllëgee dama lay gis di ruus, parce que yaa Fanta Mbuub dangeen maa teg fu ma kenn tegut, dangeen maa bëgg teg ma fu ma kenn tegut. Xale yépp nag, yéen ñëpp nag, mu ci wir jeeroo, yéen ñëpp bokku ndey bokku baay, ñu bëgg a jël noon rek, bëgg a jël seen diggante rek, bëgg leen a salfaañe nii. Yéen ñëpp lan la? Yéen a bokku ndey ak baay di. Mama Vulgaire mooy Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuub mooy Mame Ndiaye Savon, mooy Mama Vulgaire. Luy kaa bi? Yéen a bokk Sénégal te yéen a bokkoon bi ngeen di ànd TikTok amut. Kon luy kaa bi? Bu problème jeexee, problème jeex na. Waaye xoolal, bu rafet jeexee, lu rafet dafa war a mën a am. Nan leen bokku ndey te bokku baay te bañ di réeroo.
Nan leen bokk ndey ak baay te bañ a réeroo. Ku la jàpp, jàpp xale bu baax. Ku la bañ, bañ xale bu baax. Ku la bëgg a defatal, bëgg a defatal xale bu baax. Mais yow sa yaay daa seet wecc, takkul tilimut. Moo tax doo sa de kenn du la defatal ba mu réussir. Kenn mënul laa defatal ba mu réussir, ndax sa yaay moo liggéey sa kër baay. Yow Mame Ndiaye Savon, sa yaay moo sonn sa kër baay, liggéey fa, sonn fa, nga juddu, yaa ngi dégg, nga xëppi xool sa coono yaay, xool sa coonoy famille, nga fekk fa amul dara, nga def fa dara. Dama ne la sama doom ji Ami Puy, xooloo ma ko kenn, yow laa ko xooloo, maa ko wax. Bu xoolee ci yow dootuma jooy. Ay jàmbaar nga, bañkat nga, nekk bañkat a tax nga tuuti, nekk bañkat moo tax nga tuuti. Yow kenn mënu la gàcceel, kenn mënta gàcceel sa yaay. Eh, sa yaay, ah, xoola sa yaay, jéeg bu baax la. Mame Ndiaye Savon, ah, sa yaay dafa baax, miis dafa baax, miis dafa gën, miis dafa yaru, miis mag moo xamante ne fu ma toll dama ko doon wax. Toog naa Feeling Dakar ne miis ni mu toll la toll, xamul dara, xamul dara, lu ko nit waxul xamu ko, miis xamul dara. Xale bu baax, jeeg bu baax nga, yaay ju baax nga am, miis doom ju baax nga am. Dama bëgg ngeen xam ne mbalitu yaay moo amul. Laaj leen ma fu mbalitu yaay am ak mbalitu doom. Sénégalais yi, mbalitu doom ak mbalitu yaay fu mu am? Yaay, l'islam li mu wax ci yaay mooy bu bëggee sàngara sax, dem na nga jëndi jox ko mu naan ci sutura. Sa yaay, li l'islam daganal ci sa yaay, lu mu bëgg jugal nga jox ko nànk, nga suturaal ko. Ndax yaay daa amul li sama yaay naan yaay amul pelente, xam nga pelente ñaa la ko sama yaay di expliqué, xam ko kii papa dun njaay kat yi, yal na ko suñu borom Yàlla yërëm, da doon wax ne koo dindee sa yaay, sa yaay ko gën. Papa dun njaay kat yi, yal na ko Yàlla yërëm te yéexañu. Maramu mama abi sax bu la gisee yaay la lay woowee.
Kooku moom baax na de.
Sa maam jooju moo doon way ci làmb yi. Sa morom sax bu ko gisee yaay booy la lay woowee. Sama papa duñ jaaykat yi, dama koo xamoon bu baax, yaay booy lay woowee nit ñi. Kon nag dangaa am yaay ju baax, am mag yu baax. May mu ndax ma na.
Ndox mi kay jeex na.
Du dëgg. Man musuma gis lii. Man ba ma juddoo ba tey musuma gis lu mel nii. Yàlla nu Yàlla musal ci saytaane, Yàlla nu Yàlla musal ci saytaane, Yàlla nu Yàlla musal ci pexeb noonu. Xale yi nekk ci yoon, nekk ci liggéey, muy ñun ñépp, ku ci nekk Yàlla nga egg niw yoon. Jëye ji am fii ci réew mi te xamul, kenn xamul jëye ji fu mu jóge. Yàlla na ko sunu borom Yàlla raxas, jël lépp, jël sànni géej. Waaye nag Thiat Seck nee na jigéen dañu koy suturaal. Am naa yaakaar ne góor moo war a jéem yàq nit, jigéen dañu koy suturaal. Yàlla ñu Yàlla may xel mu ni suturaarante ak xel mu rafet ci daraja Seyduna Muhammad alayhi salaatu la. Yàlla nu Yàlla def ci réew mi jàmm. Maam Ndiaye Savon, Yàlla nga am jàmm. Maam Ndiaye Savon, Yàlla bu la dara dag. Maam Ndiaye Savon, Yàlla nga egg niw yoon. Maam Ndiaye Savon, yow doo am dara lu la naqari. Man de maam Waalo sa yaay sa mag, naqar woo am dinaa ko bokk ak yow, bànneex boo am dinaa ko bokk ak yow. Tamuy dëgg ci man, tamuy dëgg nag, tamuy dëgg, parce que ana nekk ci Dakar tamuy dëgg moo jafe. Tamuy dëgg, tamuy dëgg, tamuy dëgg ci man. Ndax nag naqar wu ne nag danga ma faa fekk, yaa Fanta Mbuub ak Njaay Masiré.
Barke Seydina Muhammad, barke Seydina Muhammad, fu ne dangeen ma faa fekk. Njaay ma siré Fanta Mbuub, ah, dangeen maa fekk fépp. Li olo li taas ko bi na càpp ndëggin fii, ku fi ñëw rek yéen la jàppale. Kon Yàlla bu leen gis loolu ragal yéen ñëpp nag. Maman Vulgaire sama mbokk la, sama mbokk la, sama doom la, sama rakk la, sama mbokk la, sama mbokk la. Dama bëgg mu leer, sama mbokk la, sama rakk la. Billaahi damaa réeroo woon ak moom bu njëkk, mais dootuma réeroo ak moom bu njëkk mukk ci àddina. Dootuma réeroo ak Maman Vulgaire, muy Vulgaire di Fanta di Mami Cobra di Mame Ndiaye Savon di ñëpp. Duma réeroo kenn, ñëpp lay seqal jàmm. Mais su ma gisee lu metti damay jóg, damay jóg, parce que lii la Yàlla bëgg, lii la yonent bi bëgg. Dangay jóg mititlu, dangay jóg wax kon ñëpp, dangay jóg rafet njott kon ñëpp, parce que as gor bu jàppee deru nawleem, der ba dafa war a rafet. Ndax lii ku mu mettiwul rek woddu woo sër. Ñii ñiy takk tubéy sax da leen a naqari, ñiy takk tubéy sax da leen a naqari. Lii kenn mënu koo ambiyansaale, kenn mënu koo waxtaanaale, kenn mënu koo ambiyansaale, kenn mënu koo waxtaanaale, déedéet. Waaye nag lu waay redd say loxo rek day nàcc. Barki Seexul Xaddim, muy man di sama moroom, lu waay redd say loxo rek day nàcc. Man néew ma nag kenn Yàllaa ngi te gisuma ko, mais nag dama di wax kat ko ñëpp, dama di wax kat ko ñëpp, di chroniqueur ko ñëpp, di diglu ko ñëpp, di wax ko ñëpp. Maam Ndiaye Savon nekk sama doom, nekk sama xarit, nekk sama féete. Mu ko bëgg, dama ko bëgg torop, nëbbuma ko kenn, dama koo bëgg, dama koo bëgg. Ma gis ko bëgg naa ko, ma ñàkk koo gis bëgg naa ko. Aw ma jotu dem ci kenn, aw ma jotu dem fenn, aw ma jotu seeti kenn, mais dama koo bëgg. Moo gis ma dama koo bëgg, mu ñàkk maa gis dama koo bëgg. Sama doom la, sama doom la, dama koo bëgg parce que daf maa bëgg, daf maa yërëm, daf maa yërëm, daf ma yërëm, daf ma teg place. Xooluma ci moom dara, bëgguma ci moom dara. Fii nii nag tey ku gis lii, wax naa ko démb, li ndaw ma ko doon tooñ naan ko yóbbu ba Makka, dina ne kii dafa bëgg ko yóbbu, du loolu de. Man nee naa leen démb damaa jongo ma ba yàqu, nangoo liggéey. Xaj na nag wërsëg a yemut, mais am naa ay doom, yor naa sama doole ji di liggéey. Sama ndox bu fa nekkee dinaa ko naane, te nekkut moment bii sax laa ko bëgg. Dama ko wax nii rek, mais bëggatuma loolu. Déggoo ma de, pour Sénégalais yi xam, dama ko waxoon nii rek pour bëgg di war ko tooñ, mais bëggatuma loolu. Pour Sénégalais yi xam, man jeeg laa, sama taata ma téye. Nangu na maa liggéey, nangu na maa toog ci sama life bii xaar fi sama wërsëg. Kon fu ma war a dugg, sama doole mën na ma faa yóbbu. Daf maa bëgg nag, def ma nu ma kenn defut, tag ma fu ma kenn tagut, moo tax mu jaral ma lii tey. Lu ma ci fekk def naa ko addiya. Nit ñi nag dañuy jaawale dëgg ak wax dëgg ak jëf dëgg. Man Mame Wallo gaynde géeja waaye maa la bëgg. Bëgguma dara naqari la Mame Ndiaye Savon, bëgguma dara luy metti dina rombaasu, ndax dara lu ma naqari bëggoo ko, dara lu ma metti bëggoo ko, lu ma neex rek nga bëgg. Sa yaay yére yi muy sol yépp di dem Makka, yére yi muy sol yépp di umra yépp, Mame Ndiaye Savon ci man la. Ba may yor ñaari yére ba ñetti yére di jënd ni taxat yi di ko ñaw. Ah, bu ma toogee fi di live, ñaari nit di ma seetaan, ñetti nit di ma seetaan, damay ñëw ba ci sa place nga roñ yére yépp jënd ko jox ko sa élèves yi. Barke Seydina Muhammad duñ ko bëgg. Yére yépp da koy roñ, yi ma ñaw yëpp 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 def si mbuus yëpp nga jënd jox say élément. Barke Seydina Muhammad. Tappatale ma live bi, ñu ngi koy signalé, defal leen may kër. Kon yow mënuma laa fay parce que danga maa dooleel, Danga maa jàppale, danga maa teg fu ma kenn tegul. Nit nag bu fekkee ne danga koy dooleel te mankiloo ko, soofantaloo ko, nga gis ko mu am lu ko naqari, nga ne pat, kooku dëmm nga. Man duma dëmm te duma hypocrite. Man nit ku baax laa, doo ma nit ku baax laa, duma gis lu bon mukk di dal ci kaw nit ma koy noppiwaale, déedéet. Comme ni Ndiaye Masiré def démb, ses bu garaaw la Ndiaye Masiré def démb. Fanta bu ba ngi noonu, ses bu garaaw la Ndiaye Masiré def démb. Dafa gis Awa City di live, mu dugg dem ñaan Awa City, Awa City tam daal di koy jox cër, bàyyi bàyyi. Mais Awa Titi, salu nga, salu nga, barke Sëñ Fallu Mbàkke, salu nga, laa ilaaha illallah, salu nga. Xaw ma noo mu nee lii, salu nga, barke Seydina Muhammad. Awa Titi, salu nga. Façon bii kenn xamul lu muy niroo ci àddina. Barke Seydina Muhammad, salu nga. Awa City, salu nga.